Mbokk internet Ndémène TV, mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen kontaane, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay, di gis abonnement yi, macha Allah, topp bi gis nañ lépp. Mbokk yi, tey nag ñu seet si fii benn ndaanaan, miin ngeen ko si seen site bi Ndémène TV. Kooku nag jaratul présenté si réew mi ndax ñëpp xam nañ ko, macha Allah, ñaankat la. Moo fi wax nag lu am solo loo xam ne ci combat royal Modou Lo ak Thiès, ni mu ko waxee noonu la demee, jëli bi noonu la demee, ni mu waxee dara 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 amul ci changement. Combat bu am coow nag jàll barki démb mooy jaay taxoon si diggante ñaari xale yi, Liss Ndiago. Combat bi gis nga Diop 2, Yàlla may ba ku dem arène nationale da ngay foog ni ñoom ñaar ku ci nekk dafa andi ndam. Bëri coow ma gis si ay yoo xamante ni xàmmeewu ma ko woon ci Liss Ndiago daal, man mu andi ko ci Diop 2 bi, xaw ma tegtal la, xaw ma sëriñ la, xaw ma lan la daal. Balaa loolu nag sëñ Bambo day ñëw, ñu soog a tàmbali. Jaar naa la, Bambo.
Waaw, maa ngi lay fay, Babacar, di lay jox sa wàccuwaay baax baax, di nuyu kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, maa ngi nuyu ñëpp, di wax auzu billaahi mina sheytaan rajim, di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi. Waaw, di sant waa Touba, waa Canaba, waa Tiwaawan, waa Saalum, di santaat ñëpp ñëpp ñëpp. Laayeen yi, maa ngi leen di sant bu baax, suñu mbokk te chrétien yi tam maa ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne maanaam tey dañu génn àdduna, Yàlla xaaral leen àjjana ak ku mu mënti doon rek. Ñi nga xam ne caabi da leen féetee ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté ñu génn. Ñun ñi nga xam ne demaguñu, Yàlla na yéex. Waaw, Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla na réew mi naat, ñëpp am xaru tabaski.
Am na solo, tabaski gi moom moo yëngal gaay yi bi mu toll nii. Man mii wax ak yow sax tabaski rek laay gis, mais Yàlla baax na, bëri na sutura.
Incha Allah ñëpp dinañ am xaru tabaski.
Incha Allah.
Parce que Yàlla moom jéem mu xotti rek am na lu mu ci war a dugal. Loolu la daal.
Waaw, damay dem direct rek, combat Liss Ndiago Diop 2, Bambo, coow li bari na de.
Waaw, xam nga làmb jooju boo xoolee ba ci wax, ça fait avant CAN bi la woon.
Waaw, yàgg na de.
Waaw, avant CAN bi la.
Seen premier face to face.
Premier
bi ñu defee woon fële Sébi Xotaan xaw ma.
Voilà, ba Diop de di takk lu bële li.
Waaw.
Voilà. Loolu su ma jumalee vidéo yi sax ñu ngi ci internet bi.
Ñu ngi ci.
Voilà, boo wax naa ci ba ma ne leen Diop tegtale bi baax na. Mais Liss gisuguma ci mu ay tegtal, gisuguma na gën a jóg ci boppam.
Waaw, loolu de wax nga ko.
Parce que Diop fu mu toogee woon baax na, premier signature la gañe làmb ci.
Diop 2.
Waaw.
Premier signature la gañe làmb.
La gañe làmb ci.
Mbër day gañe noonu làmb.
Waaw, gis nga bële boobu mu takkoon.
Diop.
Waaw, amoon na benn morceau bële mu takkoon.
Waaw.
Xaw ma kan moo ko ko jox, waaye na ko fonk bu baax a baax a baax. Ba ma gisee mu takk ko, dama ne yee, kii mu ngi ci làmbam. Mu ngi ci làmbam. Mais Liss dafa juum.
Liss dafa juum.
Waaw, moom juumut, mais ñi nga xam ne ñoo koy doxal wàllu ñaan ak yenn sëriñ si nga xam ne te ñoo koy jàppale. Du ñëpp, parce que sëriñ bu ñu nekkee 10, am na ci ñaar ñu mën. Mais lan mooy bale? Bale mooy lan ci làmb?
Ah, ko du yow laa koy laaj. Naa ñuy keroog mu andi bale yu bari di bale rek.
Liss dafa def ay erreur yoo xam ne wóoru ko def. Benn, gis nga bale yoo mu indi bokk woon ci làmb ci bu la ko gën a rey, bale yooyu ci la bokk.
Bale yi bokku ci làmb.
Bale day dëgëral, day dëgëral làmb, day dëgëral làmb. Mais mbër bu fekkee dañ laa jekk, dañ laa jekku carrément, war a indi bale, day dëgëral sa bis.
Man nag dama gisoon foog ne bale moom day ñëw bale géew bi, lépp luñ fa def rek mu bale ko faxas ko.
Ba ci xaal sax, xaal sax day dëgëral bis.
Xaal.
Xaal day dëgëral bis.
Muy Liss kon bale yi war woon ñëw, Bamba.
Bale yi waru woon ñëw, am na ay perkaal yu ñu ko doon lalal, war a kon ñu ko doon tiimal ci boppam.
War ko
Bokk ci woon.
Waaw, mais feuille balance yi moom copie mel ni koy roy Diop 2 nag.
Waru woon tam laal lu balan. Am na benn xaritam bu ñuy wax Lii Njaago.
Liwi Njaago.
Waaw, lii te mu nekk parcelle, dama dugg ci live am.
Waaw.
Comme man nag sama nekk ci léegi ci ay làmb yoo xam ne kenn fayu ma, du ma ci bëgg a communiquer.
Di ci wax, waaw.
Ma ne leen su ma indi woon Liss de.
Suba lépp lu xonk laa koy digal, ba ci ay suba tamit lu xonk la ñuy sol.
Yow boo andi woon liis bis boobu weex bi du lépp lu xonk, ba supporter bi lu xonk la.
Lépp lu xonk.
Loolu mooy contre Diop 2.
Waaw.
Mais ñoom lu tax ñu def weex bi mel ni maanaam ñoom dafa mel dañ ñoom ñëw pour roy Diop 2.
Waaw, loolu mooy folklore bi.
Waaw.
Beneen tam mooy gis nga wàllu soow noonu Diop sottee ko, nit ku nekk dafa am lu la jig, am loo xam ne maanaam tey sa puissance la, wàllu pouvoir.
Pouvoir.
Léegi tey gis nga soow boobu mu sottee ko, man Zoss waroon laal soow bi ci bis boobu.
Waaw, xelu xale, ndax Zoss da doon xëccoo naan mooy borom soow bi, liis ne ko Diop 2 bi mooy borom soow bi. Keroog nag peut-être du bataille psychologique lañ ko defee, dox ci kawam, moo tax Zoss sottee ko soow mu weex.
Soow boobu waruñu ko laal ci bis boobu, waruñu ko laal. Beneen mooy lépp lu xeetoo sax ci wàllu ay birigal yooyu sax da ko waroon moytu.
Mais
Waaw, da ko waroon saraxee rek, mais pas mu sottee ko.
Ci yaramam.
Waaw, beneen bi tamit mooy drapeau Sénégal yi bokkoon ci làmb ji.
Ah, gars yi mbëri jël nañ ko fan yii de.
Loolu bokkuloon ci làmb ji.
Waaye lii.
Couleur boobu bokkoon ci làmb ji. Waaw, liis nag su ma ko mënoon rouge laa koy solal.
Rouge lay sol.
Waaw, rouge bi sax bu demee ba mu xam ne rouge bi ñàkk na. Rouge bi boo ko mënee tojal bleu blanc, nga tojal ko bleu blanc ci ginnaaw ngembali.
Mais Diop gis naa mu sol ci biir làmb ji yére bleu blanc.
Waaw, Diop dafa xam tegtalu làmb ji, xam gis nga làmb tegtal la, sarax la.